Ndax ñoo bokk lu ñuy liggéey. Nga gis niñ ko jàppee, ñu bari jàpp ni détention arbitraire la. Ban jàngat nga am?
Lan mooy détention arbitraire?
Maanaam dañ koo jàppee ci loo xamante ni naka sudul noonu la, lu la neex la rek.
Maanaam nguur gi moo deful dëgg, loolu nga bëgg a wax su ma déggee laajte bi pour ma tontu. D'accord, mais am na ñuy wax ne Pape Alé fenkat la tam, comme ni ñu waxee ne nguur gi deful dëgg, loolooy opinion sénégalais. Donc am na ñuy wax ne rambaaj la, jaxasekat la, danger public la, gënut ci réew mi, te responsabilité Macky Sall la nag mooy sàmm réew mi ak ñi dëkkee réew mi ak seen alal. Donc nit koo xam ne saa yu yëkkatee kàddu, ñetti objectif la am: mooy neen gëm ne opposition bi ñoo baax, neen gëm ne nguur gi baaxul, mu fexe nguur gi ak ñi jiite ñu am musiba, di joxe ay rumeur, dans 2 semaines ñu ñëw décortiquer que dafay fen, lii du dëgg. Ak journalisme nu mu nekkee métier bu noble, journaliste ni mu war a doonee bon exemplaire, parce que démocratie ci àddina mënut a dem sans journaliste. Léegi doo am honnêteté jéggalu askan wi. Ku mel noonu dëgg-dëgg, boole ci màndi, boole ci amul melokaan. Waaw, man de wax dëgg Yàlla dama ko gis, maa ngi koy seedaloo Yàlla, billaahi wallahi tallaahi, su ma diggante ak Yàlla, su ma bët nii ak jëmm ji, mu naan ba màndi ba tërëf di daanu. Lii moom maa ko gis, waxuma dama ko dégg, liiruma ko fen. Soo jógee ko Radisson, yoon bi nga xam ne mooy yéeg balaa ngay dugg ci pont bi pour jàdd sa droite, boo ñëwaatee door a jotaat yoon bu dem faan ak yooyu, foofu la woon. Li moom wax dëgg Yàlla maa ko gis. Ku mel noonu nag su munee indi danger public, parce que am na image, am na popularité, donc dañ koy jàpp, teg ko benn place, yar ko. Ndax bul fàtte ne kaso gi ci réew mi la bokk, lacrymogène yi ci réew mi la bokk, fetal yi ci réew mi la bokk, yëpp situation lay régler rek. Waaye en tout cas wax loolu ci Pape Alé Niang defut ma ignorant ma réeree importance su journaliste, defut ma it ignorant ma xam ne am na ay journalistes yoo xam ne siwuñ, mais ñu ngi def liggéey bu extraordinaire ci ay effort ba seen organe de presse bi leen jël sax du leen di jox paas, ñoom ñooy paasal seen bopp. Gis ay caméraman yuy gàddu caméra di daw ci àdduna wërngal képp. Maa ngi rafetlu liggéey journaliste yi, mais nag ñoom tamit war nañoo dajaloo seen biir. Journaliste bu fen ñu yar la, ku rambaa ñu yar la, ku def luy yàq réew ñu yar la, mais pas da ngay défendre parce que journaliste la. Su boobaa ñoom tam nit ñu bon leen, te journalisme dafa am importance ci démocratie.
Nga jàpp ni fenkat la, du wax ko du dëgg.
Non, not man, yow yaa ne non, xaar xaar, yow yaa ne non, dama lay leeralal, da nga juum. Non, dina la may nga daane, mais foog di nga daane, mais foog ma leeralal bala ngay avancer. Pour nga avancer, yow yaa ne ñenn ñi dañu jàpp ne nguur gi den ko tooñ. Ma ne la ñenn ñi dañu jàppale, mais pas man. Man li ma jàpp mooy mandikat la, ndax maa ko gis. Mais leneen li ni nga waxee ci nit ñi, noonu laa waxee ci nit ñi. Continuer.
Dama la seetaan, yow nga xamal ni Pape Alé Niang fenkat la, yow yaa ko xooloo foofu.
Mun na am, li may wax dafa bari.
Non, amul, mën naa am, parce que sa gémmiñ la jógee. Bu fekkee
Su dee suma gémmiñ la gémmee, kon fa la génne.
Waaw, d'accord, fa la génnee. Nga jàpp ni Pape Alé Niang fenkat la. Ki nga xamante ni mooy suñu président de la République Macky Sall, à l'Occident mu defoon benn sortie wax que ni fii ci réew mi, tant qu'il sera président de la République, du jàpp benn journaliste ci délit yi nga xamante ni da koy def. Ñu gis le contraire. Est-ce que loolu, étiquette boobu nga defal Pape Alé Niang, est-ce que mënoo ko defal Macky Sall?
Macky Sall jàpput Pape Alé, jàpp ko justice moo ko jàpp. Macky mënul jàpp Pape Alé, sañu ko, dafa baax Sall ngaari jàpp ko de. Justice moo jàpp Pape Alé, mais pas Macky. Macky daf ko sañ, bu ko defoon ma ba ko de.
Non, daf ne tant qu'il sera président.
Waaw, moom du jàpp.
Waaw, defal ndànk rek.
Maa ngi def ndànk.
Parce que mënoo bloquer xelu Sénégalais yi. Moom lépp lu fi li nekk ci réew mi di fi yëngatu, moom mooy def, mooy dindi. Su taxawoon tey ni Pape Alé Niang moomu ngeen woo pour déglu ko, boo leen ko déglee ba pare, nañ ko bàyyi mu ñibbi këram, buñ ko fi jàpp. Te moom moo waxoon lu leer naa ñu en français, ma teg ko ci wolof: tant que mu ngi nekk président de la République ci réew mi, du seetaan ñu jàpp benn journaliste di ko dugal ci kaso ci ay dérives yoo xamante ni ay informations yu joxe la, que ça soit mu erroné comme bañ a. Donc ñu gis le contraire. Ma ni est-ce que li nga jàpp ci Pape Alé Niang, est-ce que mënuñu ko jàpp ci Macky, parce que wax na mu dégg?
Xam nga Macky Sall, bu fekkoon ne justice bi saytu biir réew mi dafa xool Pape Alé ba Macky moomu réew mi.
Daf la ni déggoo ma de.
Dégg la moo tax ma di la tontu, mais ma ñëw.
Kon lan moo taxoon mu jël engagement yooyu?
Doom ma ñëw. Macky Sall ci boppam sañut loolu, ndax du buur bi ci réew mi, président la, dañ ko élire. Justice buy def liggéeyam da cee war a màndu. Bu doon Amadou Sall leen jàpp, day màndu. Jàpp neen ay nitam, jàpp ay député am, tëj te mënu ci dara. Loolooy réew mi démocratie, te Sénégal exemple la ci démocratie ci àddina wërngal këpp. Pape Alé, Macky jàpp ko, sañu koo jàpp, mënu koo jàpp. Dafa def lu sartaay réew mi ba ñu jël ko teg ko boor, point.
Kon waxi Macky Sall yi teggeeku na.
Mun sa teggee ko, ndax moom jàppagul sax nag bay bàyyi.
Moom jàpp Macky da koo sañ, bu jàppee Pape Alé ma dóor ko de.
Sa xarit téléphone. 2STV def na benn plateau ak ñoom fii ñu Ngoné Christophe, ma leen di nuyu au passage. Mais gis ngeen intervention Adji Sarr ak intervention wu ki nga xamante ni mooy Gabriela Kane. Émission bi bi nga ko seetaanee, ban jàngat nga am ci koowee ñu laaj?
Gabriel Kane nga tuddee Gabriela noonu, dëgg la.
Am na ñu koy waxee Gabriela.
D'accord, yow ci ñi koy woowee Gabriela nga bokk. Tuddul noonu, Gabriel Kane la tudd. Ni ma gisee émission bi mooy Kali assumé na, mooy teew na, xam nga lu mën a xew, dóor na émission ba mu jeex, félicitation. Am na ñu dem émission gedd, am na ñuy invité ñu daw ñëwuñ, mais moom le fait que mu toog ba mu jeex, félicitation. Beneen bi mooy man su ma doon moom, su ma nekkoon à sa place, du ma nangu Tunkara dugg, du ma ko may visibilité boobu. Ku tekkiwul dara si keñ bi ni brosi douce, Sénégal yëpp di seetaan, nga may ko visibilité, mu ne da lay jox moral, te Tunkara xaj la, du nit ku baax. Moom mu ngi noonu ni Ahmed Aïdara doon liggéeyalee président di wiiri mel ni ku gëm Sonko, Tunkara ko gën a yées. Secret bu siw ci Ousmane Tunkara, Sonko moo ko joxe, te du ma waxantu, te wax naa ko 6 mois neen toog ñu waxtaan, ma jox la preuve ne ñu ngi lay jox xaalis, ñu ngi lay dundal, te yaa ngi liggéeyal nguur gi, mu bañ. Su fekkee dëgg ko ñor ba muy woo Kali di leeral, ne ñëw ñu waxtaan. Su boobaa Sénégal xam may fen am mooy fen. Benn ñaareel ba, diggante ma Gabriel Kane aw ma ci kàddu, parce que ay sœur leen ak frère, ay halpulaar leen. Su ma bàjjen mu ne boo fekkee mbokk yu xuloo ne leen a nuru. Ñaareel ba, Adji Sarr mi dugg, pour man warutoon a dugg. Kooku lu mooy noppeek toppatoo procès waru ko. Waaye sa ñett ñu la doon faral ñu am réeroo, nga dugg naan kii kële, yéen ñu may jàppale nangam nangam. Pour man communication Adji Sarr.
Parce que nee na Gabriel Kane mosu ko dóor.
Ñoom i neen la de, wax dëgg Yàlla, dóorante ba moom xaw ma ko. Man su ma dóorante laa xam, te man yiñ ma yi ma feeñ yëpp den ma dóor. Benn bi Kaolack la ba may ñaani ndox, benn bi aji caare ma dóor. Man moom dóorante wu ma, wax dëgg Yàlla, xaw ma kuñ dóor, suma bopp laa xam. Seen dóorante dëgg la am du dëgg, man su ma dëri 12 janvier laa tal man xaw ma ci dara.
Ñu ngi lay jaajëfal ba bàyyi nga tàggatoo.
Waaye ma lay sant di leen wax ne 77 750 30 30 jaayul suma garab, bu leen fa jëndee sumay garab, baaxul. Waaw, suma numéro yu baax yi daal, jëlal 77 285 38 38 wala 77 478 12 12 wala 77 372 96 96. Am naa nag ay partenariat yoo xam ne ñu ngi liggéey ak man. Garab bu baax laa leen di jox ndax demande bi moo bari te dajutum réew. Sénégal, ñu bëgg ngeen xam ne nit su waxee ci diine ngay saaga ndeyam, amoo diine. Diine bëggul saaga, bëggul wax bu ñaaw. Nit su waxee ci diine, da ngay am xam-xam démentir ko ci xam-xam, munoo ko nga ñu sa noppi, point. Ba pare diine ji dund ko sëriñ diw waxee, sëriñ diw kenn la ci diine ji, man kenn la. Ak téere bii la lee la wax, man suma xol bi téere la. Xam naa lenn ci téere yi ba xam lu nekkul ci téere. Donc il faut ngeen arrêter seen conneries yi. Diine du lu ngeen miin ak li ngeen tàmm, mais mooy lii Yàlla joxoon yonantu ba mu taxaw yow ma Arafa ne ndax matal naa, ñu ne waaw, Yàlla ak malayka yi seede, mu ne seede leen. Loolooy diine lislaam. Lépp lu ma wax ci diine lislaam, maa ngi xaar kan moo ko mun a weddi ci xam-xam. Mais nag wax sa xalaat, kii nii la mel, neen ko génnee, dafa réew, dafa nangam, yéen a ngi wane ñaaw téef ci turu lislaam. Te lislaam xamul génnee, lislaam xamul dàq, lislaam xamul saaga, lislaam xamul rey, xamul xalab lu may mu nécessaire. Te ci kaawu masala buñ mal am malentandi, kooku clarification bi xam-xam moo koy def, mais du agressivité, rawatina ci biir jullit. Bépp propos bu ma wax ci lislaam, xam naa ko, jàng naa ko, maîtriser naa ko. Soo ko xamul nag, da ngay leem say kaaka, xaar ba beneen yoon. Noonu la kaa bi tëddee. Su fekkee amul beneen laajte, képp ku ma doon seetaan am cofeel ci man, jërëjëf. Ba ma bañee nga muñ te ñaanal ma Yàlla. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.